Salaam la famille, j'espère que yéen ngi ci jàmm bu baax a baax. Gars yi, c'est dame Tamara, gis ngeen ko nag, sëy bi métti na ko trop, mais li ko gën a métti jamono ji mooy lan? Biir néeg bi nga xam ne si ne ci la yaayam dëkkoon, ki nga xam ne si moo di Mademba nekk fa ak xaritam, ñoom ñaar ñu célébrer seen mariage. Loolu moo gën a métti ki nga xam ne si moo di Tamara jamono ji nii, ndax gis ngeen warma bi nga xamoon si ne amoon na ko ci yaayam, ak bëgg gi nga xam ne si ne amoon na ko ci yaayam, ak wax yi ko yaayam daan wax toujours, di ko gëmloo que ne jigéen nga te góorgóorlu, li sa kanam moo ëpp solo, di ko xamal que ne sëy teel na. Teewul Tamara jël lépp sànni, ànd ak ki nga xam ne moo di Mademba. Mademba di ko teg lu métti, yematu ci, mu dem takk ki nga xam ne si moo di xaritam, indi ko ci biir néegu yaayam boobu, ñoom ñaar ñu nekk fa di def lu leen neex, di def lu leen saf. Kon Tamara jamono ji xelam moom mënut a dal, xolam it mënut a neex jamono ji nii. Donte ne nag jamono ji mi ngi jéem a def ay action, di jéem a xool naka lay def ba génn ci sëy bi, comme que dem na ci imam tey, dégg kàddu yi imam wax, sëy moom ni mu daganee noonu lay fasa daganee. Képp koo xam ne si sëy bi enregistré la, mën nga cee génn. L'islam forcé wul kenn ci nga nekk sëy boo xam ne si ne sa xol neexu fa. Képp ku sonal sa bopp rek yaa sonal sa bopp, mais l'islam sonalul kenn. L'islam lu mu la mënti dugal, tegal na la porte boo xam ne si ne boo gisatul la nga bëgg, am na l'islam fu mu la jaarloo, boo fa jaaree di nga am la nga bëgg ca na nga ko bëggee. Mais nag ki nga xam ne si boole Tamara jamono ji dundam jaxasoo na trop. Mais nag li mu war a def pour man dëgg-dëgg mooy lan? Jug ci boppam, attaqué li nga xam si ne mooy dossier yi nga xam si ne dugal na ci Mademba. Ndax boo leen xoolee, Tamara dafa ibbi woon portam pour Mademba am accès ci alalam, am accès ci beem yépp. Boo xoolee, loolu moo gën a nekk jafe-jafe jamono ji. Ci loolu la war a njëkk a jublu, fexe ba porte boobu mu tëjaat ko balaa Mademba di falsifier kayit yépp, fekk am loo xam ne tëj na ko bu baax a baax. Mais nag ma dalal seen xel ci benn côté, muy papier yi nga xam ne si ne gis ngeen ne Mademba mi ngi koy sàcc ci Tamara, jàpp ne yor na papier yu baax. Bu leen mës a gëm ne ki nga xam si moo di Mademba yor na papier yu baax. Non, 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 ay faux papier la yor. Ndax ki nga xam si moo di yaayi Tamara, am xelam mus dal ci ki nga xam si moo di Mademba. Toujours da daan ñaaw njaatu ci moom, toujours dafa amoon ay doute ci ki nga xam si moo di Mademba, kane du góor gu baax, kane woyu la, bandi la. Te ni ko xalaatee woon noonu la amee, Mademba du góor gu baax. Kon xam ngeen ne yaayu Tamara jooju nayiful nayif goo xam ne dina jël alalam di ko teg noonu ci biir kër gi noonu rek, di ko bàyyee Tamara, ki nga xam ne moo di Mademba ñëw nax ko jël alal ji. Yéen a ngi fàttaliku yaayu Tamara avant muy faatu, woo na mère bi nga xam ne si ne moo nekkoon xaritam, nekkoon complice am, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko carrément: man mii sama dund gi damay dem, li ma desee baritul, te yow laa wóolu sama ginnaaw, yow laa wóolu sama ginnaaw jooju noonu. Ndax da ngeen a jàpp ne da ko doon wax noonu rek ci bizarrement, bàyyi noonu mu sedd? Déedéet, am na lu tax mu wax ko. Te gis ngeen ki nga xam mooy Tamara dem na di seeti mère ba, fekk mère bi dem Maroc ci benn doom bu feebar. Loolu lépp ay misaal la carrément que ne Tamara fa mu demee ba jaaxle, ba jàpp ne ñàkk na beem yëpp, fa lay jotewaat ay beem, ndax fa lay xamee ne carrément yaayam ji la mu ko liggéeyaloon def na ci sécurité bu wóor. Ba ki nga xam si moo di Mademba du ñëw rek yóbbu alal ji noonu. Non, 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 Tamara alalam ju baax yëpp yaayam mi ngi ko jox xaritam boobu noonu, moo téye papier yu baax yi. Tamara papier yi ko yaayam jox yëpp ay faux papier la, ndax lii la ci jublu woon, xam carrément Mademba mooy kan. Mademba bu nekkoon góor bu baax tey dal, bis bu Tamara demee ba xam ne ay faux papier la yor, ñoom ñaar ñuy ànd gëstu ba am papier yu baax yi, su boobaa seen sëy gën a neex, ndax dana xam ne boobaa Mademba gor la. Mais Mademba du gor te du ko baax, ab deal moo ko dugaloon ci xeex ci moo di Tamara. Yaay Tamara borom xel la, fexe na ba lijjanti dossier yépp, def ay faux papier teg fa, jël papier original yi dénk ko xaritam ngir mu teel ko doomam. Te boo leen fàttali ko, Tamara même compte yi nga xam ne si ne moo am xaalis bi sax dañ ko limité, fekk amul 25 ans mënut a jël alal jooju noonu. Te Mademba xamu ci dara, ndax Tamara jot koo expliquer loolu lépp. Avant mu ko expliquer loolu, moom Mademba fexe na di yàkkamti di jaay foqale ba dugg ci yoo xam ne si wër ci war a dugg. Jamono ji moom ki gën a perte dëgg-dëgg sax mooy xaritu Tamara bi, ndax li mu doon am ci Tamara, bis bu Tamara demee ba récupérer beem yëpp, dootu ko am ci Tamara. Te Tamara moo ko doon jàppale guddi, doon ko jàppale bëccëg, lépp lu amoon ci lu baax Tamara la woon. Kon sama gars yi, ndax kontaan ngeen ci ki nga xam ne si moo di yaayu Tamara? Képp ku kontaan ci yaayu Tamara ji rek, na nga may ay cœur ci commentaire yi, ndax yaayu Tamara ji liggéey na liggéey boo xam ne si ne moo nar a sauvé ki nga xam ne si moo di Tamara. Lépp mu teg ko ci xel. Doom boo ko yoree, da nga koy tegal ay plan yoo xam ne si ne kenn du ko mën a trahir te kenn du mën a jël alalam foqate ko ci noonu, rawatina benn bu jigéen. Yaa ngi gis sama gars yi, lu mu nekk vidéo bi tey. Bu dee ko bees nga seen, maa ngi lay invité nga abonné te nga like vidéo bi baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.